Mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ana gaa yi nga xam ne ñoo jëkk jël seen alal def ngir Yàlla, daara ju tedd ji nga xam ne xale yu bari ñu ngi fi mokkal Alquranul Karim, wax ko Yàlla subhanahu wa taala. Te ku ne xam ne nag daara am na lu mu laaj. Nu dugg ci biir daara ji, xool daara ji. Mbokk taalibe yi, ana ñi nga xam ne ñooy jaayante ak Yàlla, daayira Alxaaji Yusuf Njaay nga xam ne jàng ak jàngale. Gis ngeen daara ji, ay xale yu tuut tànk ñu fas yéene nag jàng Alquran Karim, wax ko Yàlla subhanahu wa taala. Xam ngeen ne daara day, ku fay jàng war nga am ay banc, ku fay jàng war nga am tableau, ku fay jàng war nga am li nga xamee mooy li dal mboolem daara yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo nekk ci adduna bi. Waaye daara ji day mi ngi nii nekk ci diwaanu Mbadiar Ndiaye, ngir xale yi tabaarakallaahu jàmbaar lañu. Waaye nag ki nga xam ne mooy Serigne Youssou Ndiaye di jàngalekat, ku ne xamoon na ko ci diine ak l'islam, waaye sëtam yi taxawu. Kon nag yéen waa Mbadiar, yéen askanu Mbadiar, waaye yéen réew mi, yéen waa bitim réew, émission bi Mbadiar TV di def ci daara yi ngir li suqal ci daara yi, tey noo ngi koy defee fi nga xamee mooy daara Alaaji Youssou Ndiaye. Kon mbokk yi, xaare leen ñu won leen benn xale, waaye itam képp ko jaayante dërëm ba ci million wala tonne wala ciment wala lu mu mënti doon, ñi ngi sàkku ngir daara ji mën a suqaliku.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.